أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax ci jataay bi. Waaye nun ñëpp nu maasee teewlu ak cant gu wér ci nun te dëggu, cant goo xam ne amatuk àpp, cant goo xam day fees lépp rek lu Yàlla sàkk, kama yambagi li jalaalihi wa li azimi sultaanihi, adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi. Nu di ko sant moom sunu Borom tabaraka wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne xéewale na ko sunu sëriñ bu baax ba, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Di ko sant adada maalumaatihi subhanahu wa taala, di ko sant cant goo xam ne mooy cant ga yelloog jëmmam ja, te muy cantu boppam ga nga xam ne moom rek moo xam la yelloog jëmmam ba mën a sant jëmmam ju sell jooje, wa ma qadarullah xaq qadrihi. Noo ngi koy sant bu baax a baax ci xéewal yi nga xam ne moom la xéewale sunu sëriñ bi, te mu sàkku ci noonu santale ko sunu borom ci bis bi. Di ko sant bu baax itam moom sunu borom ci tawféex ji ñu defal ci xéewale nu sëriñ bu mag bii nu bokk ci njabootam. Di ñaan Yàlla mu gën ñoo booleeg sëriñ bi te dara bañ ñoo teqaleeg moom, te nu maase di dox ci njubug sëriñ bi, ci ak bëggam ak la gën a wér ci njubam gi, dara bañ noo fàbbi, dara bañ noo yàqal, dara bañ xajamal sunu dox ak sunuy xel ak sunu ruux. Daraja Sëriñ Tuubaa. Kaddu yi cant rekk lay doon. Ginnaaw bi nu sant Yàlla ci ni nu ko sëñ bi digalee nag, yéen it maa ngi leen di sant bu baax a baax. Mboolem dayre Ansaarul Xadim yépp ñoo ngi leen di sant cant gu rëy, rawatina ñi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi, bàyyi lu baree baree bari. Am ci ñoo xam ne daanañ amoon ay dal, am ñoo xam ne bokk nañ ci ay dayre yu leen tënk, waaye loolu lépp ñu bàyyi ko ñëw ànd ak ñun jataay bi. Loolu nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu fay leen ci. Dayre bi li sëñ Babacar ñoom ñi doon leeral léegi lu am solo la, te mooy ñaari bànqaas yi nga xam ne ñun ci lañuy liggéeyee, muy xidma, ansaar xidma ak ansaar nasiha. Benn bi jëm ci wàllu tasaare xam-xam, benn bi jëm ci wàllu xidma rek, xidmaal jaam ñi. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Bànqaas yooyu nag dayre bépp ñoo maase daa mel nekk seen ginnaaw, yeneen dayre yépp ñoo maase nekk seen ginnaaw. Weer wu ne li ñuy barkeeloo ñoom ci lañuy doxal li ñuy doxal. Waaye nag ñu xam ne liggéey bu rëy la, bu am solo la, boo xam ni képp koo xam ne barkeeloo nga ci dara day bis dana ñëw nga xam ne day defoon nga ko fu ko mat. Waaw, ndax ñaar yooyu rek mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa loolu rek la fi bàyyi. Ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñaar yi rek nga koy liggéeyal, te mooy wàllu xidma bi ak wàllu nasiha. Summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kuffaari, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Rawatina nag bànqaas bi nga xam ngeen taxawal te mooy maktabu daxawa bi nga xam ne moom da ko mat. Ku ne xam na ne fi mu ne nii ñu bari umpale nañ. Xam nga doomu aadama ki ko bëgg a dimbale dëgg-dëgg, la jiitu ca ndimbal li mooy dimbale xelam bam xam dëgg te.
Te man caa nekk. Dëgg googu nag di ko leeral lu mënta ñàkk la. Boo gisee suñu borom sàkk ay yonent yónni leen ba àdduna soo ba léegi, muy yónni ay yonent ba fi yonent yi jógee it muy waajal ay nit mu jëddi doona di leen yebal, mooy daa mënta ñàkk ñoo xam ne ñooy leeral yoonu njub gi nga xam ne moom la fi suñu borom bàyyee, moom la suñu borom wàccee ci kaw suuf. Xam ngeen ne suñu borom bi mu ne dinaa sàkk doomu aadama, malayka yépp dañ ne ko loolu moom bu amee ñoom danañ fa yàq-yàq gu rëy rëy. Suñu borom ne yéen xam naa lu ngeen xamut. Daal di sàkk doomu aadama, jox ko cër bu rëy, jox ko gëdd gu rëy ci biir mbindeef yi. Yemul ci loolu, bi mu nu fi wàccee mu ne nu kat dinaa leen dimbalee sama njub, waxtu wu ne dinaa leen ko wàcceel, li feeg yéen a ngi koy topp nag du ngeen réer mukk. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoo mu ko mel ne seytaane ak iblis ak i sëtam ak ñim ngemb, seen yitte mooy nun buñ jaar ca njub googee. Moo tax nag ñi ñuy leeral fi nu war a teg seen tànk te wér, loolu moom dara da ko mënta fay ci kaw suuf. Liggéey bi gën a kawe itam mooy liggéeyal Yàlla ci wet googu, mooy xam li wér te di ko libéré nit ñi. Ñi ko jëfe seen bopp danañ ko, maanaam ñoo koy jariñoo, ku ko jëfe wutit moom yow wàcc nga. Moo tax Sëñ Tuubaa itam loolu dong moo doon mën naa ne yitteem ci kaw suuf, te mooy gindi nit ñi, dimbali seeni xel ak seeni xol ak seeni jëmm, jàngal ñu itam njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, xalaat yoonoo ba mu leer naññi. Waaye niñ ko xamee rek, seytaane moom waxtu wu ne day defub liggéeyam. Ginnaaw yonente yu njëkk yi ku fi masaa jóge diir bu gàtt mu xajamal la nga fi indi woon ba Yàlla yónni keneen. Noonu it la def ci awliyaaw yi ak am bi mujaddidoon yi. Ba tax na kon nun xëy na sunu xam-xam demewut noonu, sunu kattan demewut noonu, sunu man-man demewut noonu, waaye piis sax dañuy wax ne ci sot la bokk. Fi leen jota man daal buñ ko xeeb. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam ne da yàgg sóobu ci yoonu Yàlla, Yàlla def fatxoom yeex ba mu dem ba nar a tàyyeel, nar a dàcc. Waaye nee na benn bis la toog ci benn bërëb, gis gunóor boo xam ni dafa am lu mu yanu, bu ñëwee ba bëgg koo yéegal ci garab gi, loola daanu, mu wàccaat jëlaat ko, bëgg koo yéegalaat mu daanu, mu di ko seetaan daanaka ba fajar, gunóor bi di wàcc ak a yéeg ngir bëgg a yéegal loolee mu yanu. Ca fajar nag nee na ca la am tawfeex yi mën ko gàddu ba ca biir fa mu paxam moomee mu jëmoon. Mu xam ne nag kon yitte maanaam mooy tax àgg fa nga jëm. Maanaam nit ki faw mu am dogu, faw mu am pas-pas, faw mu am yitte, faw mu am ak dëgër itam ci lim ne. Jamono ji gis nga ñu bari dañuy sóobu ñaari fan ñett nga gis ñu taxaw. Dina waxoon naa ko fii daaw, sunu ànd bi ànd la ci Yàlla, àndunu ngir mbirum àdduna, mbirum dara boole woon lu may Yàlla rek am nu boole, te ñuy dakk Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñuy dakk Yàlla fi moom. Loolu nag mi ngi mel ne ànd jëm fi bërëb rek dugg ci oto ni ma ko misaale woon. Am na ñoo xam ne ci yoon wala ñuy wàcc, am na ñoo xam ne ginnaaw yéen a bokk fu ngeen jëm, da ngeen dem ba àgg fa ngeen bokk jëm. Kon maa ngi doon wax ne liggéey bii nga xam ne taxawal nañ ko, na ci ñëpp jàpp. Waaw, fan yi bi ñuy jub màggal gi, man moo taxaw a xajamal sax sama màggal, dama yër ñaari téere yoo xam ne mooy subuhaat yi waa Rawdu Rayaahin mool, ñu ci leeral ay lënt yoo xam ne ay bindkat dañ ko def. Lu mat juróom benn téere lañ jukki yoo xam ne ñoom ci réew mi lañ dëkk. Man sax ci la dama daa wax ne Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, jàpp loolu laa jàppoon moom. Waaye bi ma yëree téere yi tam naa sikk sàkk, waaw ñii moom umpale woon Sëñ Tuubaa xam naa moom, te li tax ñuy wax lënt yu mel noonu nga xam ne day mel ne ak jublu da ci am. Man Sëñ Tuubaa ni mu leeree ak ni mu wéree ak ni mu selle ak moom ni mu baaxee woon, nga xam ne yéene wut kenn ab sabaan, xam nga ku ko mën a maanaam jug ngir lëntal mbiram kooka da nga du xam lu tax ak lu war a tax rek nga du xam. Xam nga bu dee tubaab yi ku mel ne ñoom Paul Marty, ñoom ñi moom mën ngaa xam seen mbir, ñi ay tubaab lañ ñoo xam ne daa am luñ bëgg ci réew mi, te sëñ bi am moom it mashru am boo xam ne wuute na ak seen bos, ñooñu mën nga leen dégg. Waaye ñi nga xam ne ay jullit lañ, di suñuy mbokki te jullit ci réew mi, di ñu bokk lépp ci réew mi, ñooñu waruñoo mën a xajamal, waruñu war a lëntal. Waaye ba léegi ñi ngi bind di wax wax yoo xam ni dañuy baamu rek la Paul Marty ñoom waxoon. Loolu nag kon murit yi am nañ liggéey bu rëy.
Alal yii ñuy dajale nii ci màggal yi am na solo, waaye liggéey yii nii mooy li gën a gërëm loo Sëñ Tuubaa. Kon dayira bépp, ansaar yëpp, sëñ Mouhamadou Daali, sëñ Abdou, maanaam moom du naka jëkk doxin wi ñuy dox mooy dañoo moom mooy doxinu borom Daaru Muxti woowee nga xam ne moom sase ak teg kenn dara, loolu moom dañ koy moytu suñ kem kattan. Borom Daaru Muxti mosu ko nangu sase ak teg kenn dara ak laaj. Waaye nag képp koo xam ni mën nga barkeelu ci liggéey boobu, nga di ci barkeelu sa kem kattan, fu sa kem kattan toll rek, rawatina ñi nga xam ne ñu am nañ lu ñuy yëngoo. Am na ñoom buntu sax boo xam ne dañ ñoom ci xidma boo xam ne képp koo xam ne am nga bagage boo xam ne sax soxlaatoo ko, nga mën ko def ci waqf bi. Waqf moom mbirum boppam la moo xam ne bokkut ak xidma bi, bokkut ak ansaar nasiha, nga xam ne moom yitteem mooy taxawal loo xam ne de liggéey yi dana mën a wéy. Kon loolu moo doon tàmbali bi, noo xam ne liggéey yu am solo la. Yéen ñi ci nekk it noo ngi leen di ndokkeel, ndax gis nañ yitte ji nga xam ne moom ngeen ci def, waaw, ak waa dayra bépp rek, mboolem dayra yi yëpp nañ leen di sant, di leen gërëm, di ko jaare ci Cheikh Ibrahim sama rakk ji nga xam ne moom moo jiite liggéey bépp te di ko doxal doxalin wu rafet. Nu koy sant bu baax ci doxalin bi ak nose gi nga xam ne moom la nose lépp. Cheikh Ibrahima yàgg naa ko sànni xeer ak a tooñ, waaye moom nose mbir ak lijjanti ko moom Yàlla defal na ko ci tawfeex. Loolu nag yàlla na yàgg, yàlla na yàgg te yàlla na ko Yàlla nangu. Di siyaar itam sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñu dëkk ci dëkk bi, ñëw ànd ak noonu jataay bi ak màggal gi, ndax kenn ku ne mënoon na ko defee bërëbam, waaye ñu tànn ñëw ànd ko ak noonu Sëñ Abdou Khoudoss ak mboolem mbokki taalibe yëpp rek. Ginnaaw loolu kon soññee bi daanaka du xam naa du doon lu yàgg. Man daal li ma leen di dénk mooy nu xam ne àdduna lu gàtt la te amul solo, te taxul woon a jóg Sëñ Tuubaa itam. Fa am solo mooy fële nu jëm. Kenn ku ne ci nun na ko waajal te xam ne dund gi dafa gàtt, dund gi dafa gàtt lool te jeex na ba noppi. Waajal sa ëllëg nag ni nga koy defee mooy kenn ku ne ci noonu am na yoon woo xam ni ci la ñu maase tege. Yoon woowu nu sàmm ko, yoon woowu moo lay booleeg sa borom tabaaraka wa taala, mooy rataxal sa digganteeg sa borom, moo lay may ngërëmul Yàlla itam. Yoon woowu mooy bis bi kenn ku ne war na am programme ci jaamu Yàlla, war na am anam gu muy jaamu Yàlla. La ci jiitu mooy wirdul maaxuus bii nu di ko def, ndigalul Sëñ Tuubaa la. Wirdul maaxuus nun biñ ci def muy kaamil bii nga xam ne moo ci gën a mag te dajale mboolem yi ci des yépp la ca ne mi ngi ci kaamil boobu yi. 40 minute daanaka du ko ëpp, ku yeex ba yeex doo ëpp waxtu. Waxtu nag suba ngoon loolu du dara ci sa waxtu, ci li ngay jox Yàlla. Te la la cay dikkal maanaam yow mënoo ko xayma ba xam ko, mënoo ko xalaatit ba xam ko, li muy liggéey ci sa biir it mënoo ko xam ma yow. Ba tax na kon wirdul maaxuus woowu bis bi moom yow na nga ko fonk te di ko jox xàqam, di ko defee ak teggin yi nga xam ne moom la yelloon. Te teggin yi moom mën nañ ne jeexit yépp ci teggin yi la ne. Te mooy ginnaaw boo teewloo sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, ba tàmbali wird wi, nga toog benn bërëb jublu penku, def ko ci laab. Bu dul jigéen ju toll ci ngant moom mën na ko def ci ngantam loole, waaye bu toll ku toll ci ngant wala muy góor moom man day bu waree jàpp day jàpp, bu waree sangu sangu, toog benn bërëb jublu penku, bañ ko boole dara, bañ a diglu dara. Am ñoo xam ne dañuy bëgg a diglu ay son ak yooyu ngir mën a teewlu, waaye teewlu kenn du ko amee ci diglu dara. Teewlu dëgg-dëgg moom da ngay bàyyi sa xel nii rek mu féex, maanaam nga toog sa xel nga jéem ko aj ci sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, loolu moo ci ëpp solo. Boo ko mënta def nga fexe ba maanaam saa yu xalaat bi naree jëm feneen nga fàbbi ko indiwaat ko. Boo mënta, boo teewluwul dara itam del def wirdu wi noonu rek te toog, bu yàggee dana ñëw. Teewlu moom lu maanaam day ñëw. Maa ngi koy wax démb suñu mbokk yi barki démb sëñ Fallu ñoom ñi di leen wax ne fi mu ne adduna bi moom kaw na bi moom mënoo teqale koog moom. Yi nga xam ne ñoo maanaam ñooy teew sa xel, li ngay def mooy fexe ba lépp di la fàttali Yàlla. Lenn lu ne boo ko delloo ci Yàlla rek, boo ko lëkkaleeg suñu borom tabaaraka wa taala rek, fi ne loolu génnoo suñu borom tabaaraka wa taala. Bu fekkee mbooleem lu mën a rot ci sa xel ak ci sa xol da lay fàttali Yàlla, Loola yow génnoo suñu borom. Ma tax na teewlu moom des koy jéem ba keroog muy ñëw, ba keroog ngay àgg nag ci doo mën a teewlu leneen lu may Yàlla. Jëmmi wirdu yi daal anam gi ñu ko defee ak teggin yi gis naa lu am solo la. Moom boo mënta teewlu del def rek, toogal benn bërëb def ko nii, jóg dem doxi say soxla. Mën nga ko def sax njëkk ñu julli suba. Kurus jërul sax fu ñu la gis nga yor kurus ak yu dem noonu comme sama classe gi nga xam ne moom loolu mën naa jur, mën naa gisal, mën na ci tax wala leneen, waaye yow def ko ci sa néeg. Dégg nga, alxuraan itam murid bu ne da ko war di jàng ci bis bi. Sëñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluuzu fali yu dim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Donte benn rubu nga man, wala benn sumun, wala benn xisb, wala benn xët sax, dee ko jàng ci bis bi. Loolu mën na laa bañ a jëlal 10 minute. Xasida yi itam am na dog boo xam ne moom ñun ñëpp yor nañ ko. Dog boobu itam nu fonk ko bi seen ñu koy jàng di ko def comme ni ñu koy defee wird bi ak askar yi nga xam ne kenn ku ne xëy na am na askar yu ñu la tànnal, askar yooyu it nga di ko defee noonu. Loolu lépp mën naa bañ a jël ñaari waxtu fi ne ci bis bi, ci suba gee ngoon gi. Loolu nag lu mat a fonk la, ndax zikr moom mooy buntu sunu borom tabaraka wa taala. Waalam bi anna zikra quutul qalbi la Sëñ Tuubaa waxoon, maanaam dundub ruux mooy zikr, mooy tudd Yàlla. Moo tax alquran waxtu woon day wax ne na bari, uzkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran, maanaam waxtu woon day wax ne na bari. Kon loolu mënta ñàkk. Waaye zikr itam maanaam li nga ci def ci suba gi ak ci ngoon gi, maanaam bala nga xëyee sa kër ak boo delsee ci kër gi, war nga am ñaari jataay yoo xam ne ci zikr boobu rek lay doon, moo am wird bi ak xasida yi ak dog yi nga xam ne moom ngeen yor. Waaye nag liggéey it mënta ñàkk, kenn ku ne na am liggéey te bañ a sukkandiku ci keneen ku may moom ku dul Yàlla. Nun ñii maag Cheikh Ibrahima ku ne am nga métier moo xam ne boo xëyee da nga cee dem liggéey yi. Moo tax dox bi it noonu la, mboolem leen àndal ñëpp kenn ku ne na wut métier di ci yëngu, ndax métier kat lu am solo la. Fi ne yonente yi fi ne kenn ku ne am nga sa métier bopp. Seydina Nuux gis nga ab ministère la woon, moo yett gaal ko gaalam bu rëy googee. Seydina Isa gis nga ab médecin la woon. Seydina Ibrahim xam nga ab tabaxkat la woon, maçon la woon, moo tabax Kaaba ga. Seydina Idrissa moo njëkk a ñaw, muy dem rek, maanaam ñoom yonente yi kenn ku ne am nga sa métier bopp. Seydina Muhammad moom commerce na sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, sàmm na, sàmm moom yonente yépp ko def. Moo tax métier moom kenn ku ne ko am, jéem a dunde saw ñaq, ndax kat fi ne li ngay dunde daa am jeexit ci sa dox jëm ci Yàlla. Boo du dunde lu lew mënoo jaamu lu Yàlla nangu, mënoo ñaanit lu Yàlla nangu. Yonente yi sax suñu borom da wax ne kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan, nga xam ne jëfandikoo lu lew daa am laale ak jëf ju jëfu yiw. Te wa'malu saalihan foofu dañuy tàmbale ba keroog ngay nekk nag ab saalix. Jëf ju yiw bu yàggee da ngay nekk nag yow ab saalix, mooy ku yiw, ku baax, nitu Yàlla. Wa alxiqni bis saalihiina. Kon kenn ku ne itam war naa am métier moo xam ni boo xëyee ba def say awraad ak yëf nga dem ci métier ma nag. Métier ma itam lam laaj nga jox ko ko, bu fekkee da ngaa séq ak ñoom ay waxtu, waxtu yooyu nga jox leen ko bu mat sëkk, bañ cee dugal leneen. Am na ñoo xam ni boole nañ ci kaamil bi wirdul xaatim, ñoo it bu tisbaar jotee bu fekkee ne fa ngay liggéeyee duñ ko bañ nga def sab xaatim. Xaatim du mu ëpp 5 minute moom daanaka, bu timis, maanaam bu ginnaaw timis ak ginnaaw gee nga def ko, ndax loolu noonu la ko sëñ bi waxee. Ñi ko ci boole, ñi ko ci boolewut moom loolu moom duñ ko ci. Waaye nag bëccëg bi it waxoon naa ne kenn ku ne war na am xidma bu mu def, defal ko Yàlla. Xidma mooy lépp loo mën a def rek lu am njariñ nga def ko te Yàlla rek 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 a tax, nga bañ caa wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Du itam def defub xaalis fi ne tey fekk garab koo xam ne dañ ko gëj a suuxat nga suuxat ko, maanaam xidma bu rëy ngi noonu. Garab yi dañuy dund ne noonu, dégg nga. Maa ngi doon nettali waaju baax joo xam ni bi mu faatoo ñu gis ko mu wax ne moom maanaam jëfam yu bari yum yaakaaroon daanaka amut, maanaam du lu am solo ndakate, amul xiima daal, mën naa rëy ci bëti nit ñi waaye du am solo xam nga. Waaye nee na Bidon bu mu yoroon doon ci jëfandikoo ba romb ak garab rek ne naa ko fi sotti, fekk garab gi gëj nañ cee sotti ndox. Nee na loolu daanaka mooy di ko musal. Moo tax jëf yi Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax ne yowmal xiyaam fi ne la lay tax nga mucc, li ci ëpp jëf ju tuuti lay doon, joo amutoon, joo xeeboon lay doon. Ba tax na xidma mooy lépp loo mën a def rek te Yàlla rek tax. Mën nga ko defal sa mbokki jegeñaale, mën nga ko defal sa mbokki taalibe, mën nga ko defal sa mbokki jullit, mën nga ko defal sax koo xam du ab jullit, day doomu aadama rek, wala mën naa bañ a nekk sax doomu aadama, mala yeeg garab yeeg lépp loo mën a defal dara nga defal ko te Yàlla tax. Murit foofu lay ne. Xam nga murit mooy koo xam ne moom day jàmmug lépp, day jàmmug nature bi, te nga jàmmoog mbindeef yépp, du am jafe-jafe kenn. Moo tax nag nu nekk ci société boo xam ne nekk fi murit moom yombut, ndax yombut, ndax murit moom ci misaal murit du sikk kenn, du gis sikki kenn, murit sikki boppam lay gis. Moo tax Sëñ Tuubaa dara àgg sax da wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, nit ñi buñ lay xas sax yow bul tontu, te bul tontu kenn. Xam nga loolu yombut. Moo tax nekk murit yombut moom, waaye nuy jéem rek, doomu aadama doomu aadama la, waaye li fii ngay am tawféexe sag murit di gën a wér, di gën a dëggu, meloy murit saadix di gën a jëmbatu ci sa biir, loola doo xëy rek mu ñëw, da ngay dox ba keroog ngay àgg ca. Waaw, kon loola maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Bu ko defee nag ni ma ko waxee, kenn ku ne bis bi war naa am xidma bu mu def. Mooy donte da nga fekk luy lore ci mbedd mi nga àndale ko, wala jàkka ji nga dendal nga baleel leen ko, ci misaal di leen baleel jàkka ji, wala fi ñuy dayira nga baleel leen ko, wala ñuy dayira nga séddale café gi, yooyu mooy xidma. Xidma mooy lu mu tuut tuut rek, wala ku nekk hôpital nga seeti ko, wax ak moom, wala koo xam daa nekk ci jafe-jafe nii nga waxtaan ak moom ba xelam del si, yu demee noonu. Loolu mooy xidma. Xidma nag kon lu yomb la, waaye nag lu am jeexit la te am njariñ, te ci murit la bokk, ci murit la bokk. Bu ko defee nag kon loolu rek mooy dénkaan bi. Nu boole kook nag mooy ci Sëñ Tuubaa, te xam ne Sëñ Tuubaa moom nun mooy sunu bunt, moom la nu Yàlla maanaam tawfeexal, amuñu keneen daal, amuñu leneen itam. Képp koo xam ne mi ngi jéem a xajamal suñu digg ak sëñ bi wala mu ciy waxee, kooku li gën mooy bañ a déglu yu mel noonu. Jamono yi yooyu xam nga yonente bi waxoon na ne mujjug jamono nit dana xëy dib jullit gontu dib yéefar, dana gontu dib jullit balaa guddi gee jeex mu dib yéefar, te loolu agsi nañ ci. Boo def loo jot déglu ko, da nga déglu koo xam dana la indil ay xajam yoo xam ni yow mënoo koo tontu, te dana la indil ay sikk sakk, te sikk moom li fi yaa ngi koy def, te dox bi daa gaaw, adduna sëñ bi jeex na ba noppi, dund gi jeex na. Boo fi nekkee sikk sàkk tàmbaliwaat di jéem a xool lu gën a wér, di maanaam di lijjantiwaat lu wér, xam nga dund gaa ngi jeex, te nun dañoo am lu wér ba noppi muy Sëñ Tuubaa moom. Kon nag nan mooy ci sëriñ bi, mooy ci am njàngaleem, mooy ci ak déggam ci diine, te wéy nag. Léegi nag borom xam-xam yi ñu bàyyee leen nag moom sëñ Asan ñoom, loolu yi nga xam ne mooy maktabu daawa bi si laaj yu ñëw moom ni ma ko waxee ñu moom loolu xeeti laaj yeeg lëntal yi ñu bàyyi leen ko ñoom ñu di ko gëstu. Borom xam-xam mën naa jëflante yooyu ñu gëstu ko di ca tontu. Loolu nag lu ci am solo la. Fan yi rek maa ngi wax sëñ Lamat, yaakaar naa moom ma doon laaj ne ma daa am ñoo xam dañ ko wax ne maanaam alquranul karim ji ñuy jàng nii di ko jàngal ñoo xam dañoo génn àdduna. Xam nga loolu duñ ko sax bàyyi xel noonu. Alquran moom dañ koy jàng fii ay junni junni lañ ci jàng ci ay kaamil, waaye duñ bàyyi xel maanaam ne maanaam ko jàngal moom nekk ko fi, maanaam loolu dañ ko weesu woon daal. Ndax jàng maanaam suñu sëriñ si moom, sëriñ si nga xam ne moom la mën a jàng, moom la jamonoon teel xamaloon nañu ne mazahib yëpp dëppoo nañ ci ne alquran kuñ ko jàngal boo nekkee barsax yi dana àgg ci yow, te loolu amul sikk, moom lu wér la. Léegi nag jamono ji li xew mooy lu wax ñoon la maanaam fuy dalil bi ci alquran ak ci nangam ci fekk xam nga yonente bi fi ne maa nga wax sëñ Lamat keroog, ma ne ko yonente bi ginnaaw daa wax wér na ne bu daa jullee nit dana jàng suuratul fatiha. Loolu mazahib bi ñun xëy na ngirum Malik am nañ dañuy wax ne nuñ koy defee, waaye Saafi'i yi ak yeneen kii ñoom dañoo wax ne yonente bi daa jàng fatiha, moo tax ñoom julleeg néew dañ ci jàng fatiha, te néew bi faatu na ba noppi, kon yonente bi ginnaaw jàng na fatiha, loolu alxuraan la xam nga. Mi nga moo tax kon loolu mooy xeeti laaj yi nga xam ne moom yu mel noonu lu ñu ci amati mën nañ koy yónnee suñu mbokk yooyu, ñoom ñu gëstu ko dellu ci téere yi, ndax loolu lépp na ko xam wax nañ ci, leeral na ko. Léegi nun ñi nga xam ne nag nekkuñ ci maktab daaw moom ñu dummóoy yooyu yëpp nag, loolu lënt nag nga jéem koo leerlu nag moom, ndax lënt moom ëpp naa fanaanoo benn bis.
Kon loolu mooy kaddu yi. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne yoon waa ngi noonu, moom nañ ci wéy rek te bañ ko wàcc. Yaakaar naa bu ñu demee yowmal qiyaam day ba fa kanam suñu borom tabaaraka wa taala, jëf yi moom du neen, te Yàlla moom du sànk jëf. Waxoon na ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Lu waay jëf di nga ko gis. Màggal Tuubaa gi mënees na cee gëme ne suñ borom moom du sànk jëf mukk. Waaw, Sëñ Tuubaa daa jëfantuwut, daa jëf, daa jox Yàlla léppam ci anam goo xam ni gu wér la te dëggu, te boolewu ci benn. Noonu mu ko daa waxee, maa xadaatu rabbi fi ibadati aw kama qaala radiyallahu anhu. Nee na maanaam yow, maanaam man suñu borom bi ma koy jaamu waruma ci jaamu gi, waaye moom it bi may fay naxuma. Te ne loolu sax fii duñ ko fi xamee, nee na yowmal qiyaam buñ fa demee foofee la ñuy xamee loolee. Ku gis ni Yàlla def xoli nit ñi, maanaam ak mboolem li yàq lépp, te teewul rek nit ñi ba léegi seen xol a ngi bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, mbooloo mi barki dem bi ñuy génn Tuubaa, maa ngi ko wax sëñ bi, gis mbooloo moo xam ne kenn xamul luñ, maanaam fuñ jóge sax, ak kenn xamul lu ñuy dox ak lu ñuy wër, di dox rek jëm ci biir mbedd yi, xam ne xamoo ñoom, te kenn ku ne yaa ngi sa yëg-yëgi bopp. Loolu nag payug suñu borom la. Suñu borom mooy jëfe noonu. Boo sellalee tey jëf te Yàlla rek tax, faw di nga dajeeg payug suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom du sànk jëf, laa yudii'u ajra man ahsana amalan, ajral muhsinina, wax na ko ci kadalika najzil muhsinina, wax yooyu wax na ko ba tey ci Alxuraan. Suñu borom du sànk jëf mukk, te lu waay def di nga ko gis. Bu dee lu baax, lum néew néew, moo xam sax yéene la joo yéene fi ne, dana jay jeexital ci yow. Maanaam dara daa neenu ci kaw suuf. Yéene yi nga yéene sax lu mat a bàyyi xel la, ndax yéene yooyu sax fi ne day jeexital ci sa dund. Ba tax na jamono ji daal gis naa li gën mooy jéem a tënk sa bopp. Jihaadu nafsi dëgg dëgg fi ne nii mooy jéem a tënk sa bopp ci yu bare bare, génne sa bopp it ci yu bare bare bare, wut itam anamu goo xam ni maa ngi doon wax léegi anamu jaamu Yàlla ci bis bi, waaye loolu it nga am ci anam goo xam ni da nga ciy dogu te dara bañ la ko fàbbi. Bu ko dee itam nga xëy na mën ngaa bokk ci dayra, mën ngaa kii, waaye nag bul ànd ak ñoo xam ni da nga dañoo am yeneen i xalaat ak yeneen i gis-gis. Garam place yi itam moom li gën mooy moytu ko. Am na maam yi bàyyi sëñ bi ndeysaan, sama maam jooju dama daa wax lu dama daa jàng, dama daa ay lu bari bari ay garam place, waaye boo dama naa sëñ Abdou Ñaan moom daa kii, waaye dem naa ba gis ni la ma waxoon lu wér la, maanaam ay garam place yooyu day tardel nit. Bul geesu itam sa ginnaaw, faw nit ñi di la sikk itam, maanaam njëlbeen gi moom faw nit ñi di la sikk, kenn koo xam ne waxuñu la ay baat amut, ndax nit ñi di am ñoo xam ne dañoo am jotug dañuy toog di wax rek ci nit ñi. Boo bokkee ci ñoom nag ca way tardé ña ca ngay bokk, moom Yàlla jégal, te doo jariñu tey, doo jariñu ëllëg. Boo leen bañee geesu nag, loolu Sëñ Tuubaa wax, wasbir ala sabbi wala tujib ahad, da nga leen raw say maas, te bis dana ñëw ñu rëccu ñoom, yow nga nekk ci tawfeex. Bu ko dee itam am na loo xam ne moom lay jeexale, mooy it nan xam ne nag nan gën a gëm Yàlla, te xam ne Yàlla benn buur la. Waaw, sunu yoon wi wax yi nga yi ñu dégg yu bare bare yoo xam ne day wax sëñ bi, maanaam ci wax yoo xam ne day ëpp, loolu moom doon bun ci bokk, ndax loolu Sëñ Tuubaa diglewu ko te gërëmu ko itam, gërëmu ko itam ci yoonam wi. Du pësteef itam, du lu wér itam. Yàlla mooy Yàlla, rasulullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa. Yooyu ëpp naa jaawatle, ëpp naa jéem a jaxase. Murit it maanaam daa war a àgg ci sax nag dañ kumpa ci Yàlla, dañ kumpa ci Yàlla. Doxub gaa ñi foofu rek la la war a yóbbu. Sëñ Bay Jaxate gis nga wirdam wi la wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Maanaam da lay yóbbu ci maarifa billahi taala. Maarifa billahi nag maa liñ jublu mooy tawxidul aarifina ak tawxid rek lañ jublu. Tawxid mooy nga xam lii ne ci téere yi di ko jëfe ba loolu jeexital ci sa jëmm, nga mujj nga xam ne Yàlla képp ngay bàyyi xel ci lépp, moom ngay jëflanteel ci ñëpp, moom ngay maanaam defal ci lépp rek, moom ngay jëflanteel, moom ngay waxal, moom ngay jëfal. Ndax li ngay def ci nit ñi fi ne Maanaam yàllaay tax, yàlla nga ci yokkanteel. Xam nga boo gisee suufiyanke yi di wax ne jëmmi sant, maa ngi koy wax fan yi, jëmmi sant ak jaamu yàlla yépp ci dëgg-dëgg mu ne su ko defal ku ma yàlla. Ndax fi ne tey ca boo dee sant nit it, fi ne jëf jooju mu la defal ba nga koy sant ci dëgg-dëgg suñu borom moo la ko xewale, moo la ko xewale. Waaw, lépp noonu la mel itam ci dëgg-dëgg daanaka doomu aadama yàlla lañ jëflante. Waaye nag loolu am na ñoo xam ne xamuñu ko, teewlu wuñ ko itam. Boo demee ba teewlu ko nag mu teew fi yow, teew sa xol, xamal ne yow moom àgg nga ca gaaña. Loolu dong awliya yi foofu rek lañ ne, mooy dem bay jëflanteeg yàlla ci lépp, nga xam ne yàlla day teew ci seen xel ak seen xol ak seen ruux. Lu ñuy defit yàllaay tax, lu ñuy wax yàllaay tax, lu ñuy jëf yàllaay tax. Lu ñu leen wax it dañuy xam ne loolu maanaam message la boo xam ne yàlla leen ko yónnee ngir yee leen ci ay mbir. Ndax maanaam li ñuy wax asaar moom amul. Fi ne ñiy màggal si fii mënuñu woon a ñàkk màggal si, maanaam lii rek la ngeen mënoon def, mën leen def leneen. Am na ñoo xam ne itam xëy na bëgg nañ ko waaye mënuñoo ñëw. Am na ñoo xam nag maanaam fas ñu woon a yee ñëwuñu, maanaam mënuñu woon a ñëw itam aslan, bu ñu bëggoon a ñëw du sotti. Maanaam li xew rek mooy li war a xew, mooy li mën a am. Loolu nag ñëpp dañ fa war a dox jëm. Xamee mbir yi noonu, boo ko amee, boo xamee noonu da ngay noppalu. Dara du la jaaxal ci kaw suuf, dara du la metti, dara du la yëngal itam, dara du la xajamal itam, dara du rëy fi yow itam. Bu ko defee nag kon moom loolu rek mooy kàddu yi. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen xamal itam am na mbokki taalibe yoo xam ne wax dëgg yàlla moom ñu ngi suñu mbokki taalibe yi ci bitim réew, moom nañ xam ne ñoom noo ànd jataay bi. Yonente bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy dem Badar ne ca Madina de am na fa gaa ñoo xam ne xur wu ngeen séqi, xur wu ngeen jéggi rek ñoo ngi yéen ñoo ko ànd jéggi, jéego bu ngeen séqi ñoo ngi yéen ñoo ko ànd. Ne xabasahumul uzru, loolu la waxoon, maanaam ngant moo leen téye bu mën ñoo ñëw, waaye seen yéene ak seen xel ak seen xol lépp mi nga ànd ak yéen. Moo tax ba mu demee Madina, xam nga ba muy séddalee lañ jële ca xeex ba, mooy màng mi da leen a sédd Seydina Usmaan ñoom. Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy wax ña teewoon Badar, xam nga am na fu mu limee Seydina Usmaan boole ko ca, yaakaar naa ci jës bu la. Kon wala boog ca Mimiya la wax ne moom maanaam id qalbu Usmaana, maanaam xolam moo àndoon a gaañi. Moo tax kon am nañ mbokk taalibe yoo xam ne ña nga feneen, waaye seen xol mi ngi ànd ak noonu ak seen jëf, ñooñu it ñoo ngi leen di fasaale. Bu ko defee nag li ma doon wax sëñ bi léegi rek, guddi gi moom maanaam Sëñ Abdu Lahat mu baax ma dara wax ne attan na lépp, ba tax na kenn ku ne mën naa toog fi bërëb rek teewlu li mu bëgg lépp. Ñu ngi ñaan yàlla defe ko ni mu ko bëggee, daraja Sëñ Tuubaa. Waaye nag fasit kuy fas day fas lu rëy, ay xaalis ak ay milliards yooyu lu tuuti la, yooyu amul solo daal, te daa woyof. Nañ fas ngërëmul yàlla, yàlla na ko yàlla defal, yàlla yàlla defal ngërëmam la gën a kawe, yàlla boole ca xejjam ya, wala na ca jaam ña nga xam ne ñoom la gën a gërëm ci jaam ñi, boole na ci ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci seenu taalibe, gën a bëgg ci seenu doxin, ñu gën a rafet aw melo ci murid yi, boole ñi nga xam ne ñoo donn Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom yu sell yooyu yu rafet yooyu. Yal na yàlla defal itam ubudiya gu mat sëkk ci suñ digg ak suñ borom, defal nu itam cofeel gu wér ci suñ xol ak suñu xel. La sëñ Mbay Jaxate mu baax ma daa wax, maroon naa nga bënnal ma teenub cofeel. Maanaam Sëñ Tuubaa li ci may dara mooy bëgg ko rek ak cofeel ko gi. Loolu nag yàlla ci yàlla bënnal teen boo xam ne du fer mukk ci suñ xol yi, daraja Sëñ Tuubaa. Loolu laa bëgg wax ne yooyu mooy yi ñu fas. Waaye gars yi dañoo gaaw ci ay milliards. Milliards moom sëñ bi dalay sonal rek fi ne boo mënee milliard doo màggal seeti boo moytu daanaka. Boo amoon milliard fi ne lii liggéey yi doo ci bokkati, ndax da nga koy weesu wala boog nit ñi dafay weesale, da ngay amaat yeneen gars yoo xam ne dañ lay dugg si, bu ko defee nag génne la ci mbooloo mi. Moo tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga suñu borom yebal na Jibril, Seydina Jibril alayhi salaam, mu ne ko mu ànd ak maanaam mu ne ko wala boog am malayka moo xam ne keroog la njëkk a wàcc, nee na ne ko suñu borom nee na bu la neexee mu def la nabiyan malikan, Bu la neexee mu def la nabiyan abdan, mooy bu la neexee mu def la buur nga jiite àdduna sépp, yor lu dul jeex, nekk buur bu àdduna. Waaye bu la neexee mu def la jaam boo xam ne ab faqir ngay doon rek, di juga ka daanu, léeg-léeg nga añ, léeg-léeg doo reer. Nee na waaye Jibril da ko junj ne ko maanaam tànnal lu mujj li mooy nabiyan abdan. Yonente bi ne man tànn naa nabiyan abdan, mooy di ab jaam boo xam ne moom ab faqir lay doon. Daana ñaan sax allahumma uhshurni fi zumratil masakin. Xam nga Yàlla fi ne ki yow dëgg-dëgg du jéem a doon lenn fi wetam lu may ab faqir. Faqir, innama sadaqaatu lil fuqaraa, faqir la ñuy sarax. Waaye ku yor xam nga kenn du ko joxati dara, amul. Inna al insana la yatgha an raahu staghna. Maanaam nit ki nga xam ne yor na ba yëg ne yor na, kooku amul luñ koy jox, xam nga soxlaatu dara. Yàlla ki muy jox mooy ki yorul dara, ki nga xam daa yëgul ñàkk. Foofee nag la sunu sang ba nekkoon itam. Xasidaam yi boo koy yër dangay gis ne foofee la nekkoon. Yaa sayyidi ana al faqirul faani, loolu la daa wax. Wa inna dina abdul xaqirul jaani. Moo tax nag suñu borom jox ko jox jox ba maanaam may yi maanaam ëlëm ñëpp. Kon fas gi noonu nan maase fas lu ne amal njariñ ëllëg, suñu ëllëg daal moo ma takkee. Su ko defee nag nu xam ne wax dëgg Yàlla nii ngeen màggale mooy ngeen ci màggal. Ndax barki démb ngeen ñëwoon, maanaam sëñ Blaat daa wax ne màggal ñetti fan la, dañ koy gàttandu màggal ko gunge ko, te yéen def ngeen ñett yëpp. Ndax guddi gi mooy guddi ëllëg, xam nga mooy guddi gaaw bi nga xam ne tey mooy 19 fan, nga xam ne keroog la sëñ bi njëkk a fanaan àll, keroog la sëñ bi njëkk a fanaan àll. Kooku mooy guddi gunge gi, xam nga mooy gunge bi. Kon màggal gi ren moom wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci, jàpp naa ne itam ne wax dëgg Yàlla Yàlla def na ci tawfeex, sell na itam. Kenn ku ne itam wax dëgg Yàlla lañ la nekk loo yaa nga ca. Seet nañ ne kenn ku ne yaa ngi jéem maanaam ndigal lañ la jox nga bañ ko génn. Gis naa ne itam déggoo gi it gën naa am ak ànd bi, te loolu rek moo am solo. Maanaam lu mu bari bari yëngu bi te ànd bi amut it du am njariñ. Moo tax nañ gën a ànd, gën a boole xol yi, xam ne noo bokkub liggéey. Waaw, kenn ku ne da ngay nekkal sa morom fa ci des. Bu ko defee loolu mooy ndigalul Sëñ Tuubaa ci nun. Te Sëñ Bay Jaxate waxoon ne lu dul ndigal amul njariñ, lu dul ndigal rek amul njariñ. Te xam kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Maanaam mënoo jariñu te toppoo ndigalam, te defoo te toppoo ndigal moom. Yoon wi moom yoonu topp ndigal la ak bàyyi tere képp moo ci jariñe. Moo tax na kon te lii nu nii dayre bi nii nu ko taxawale, yaakaar naa loolu sax moom tawfeexu suñu borom moo ci am, waaye du xel moo xam ne sunu xel la nun ñii. Maanaam Yàlla nu ci barkeb Sëñ Tuubaa rek lanu Yàlla roofe ay xalaat. Lii itam bis bu gënee am tawfeex ba mu gën a jëm kanam dana def liggéey bu rëy rëy. Ba tax na kon man de li ma leen di ñaan bu wér mooy na ngeen ko fonk, te bu dara tax ngeen teg ko fi suuf. Xam naa ne man moom daana wax ne gaañu ne moom dinaa moom maanaam sama mbir jeex na, taxawal gi rek moom laa ci amoon. Waaye nag yéen na ngeen wéy te bu leen dara gàllankoor, bu leen dara tax a dëpp. Maanaam ngeen gis ma ak ngeen ma ñàkk maa gis, na ngeen ci wéy te xam ne njariñ la loo xam ni kenn ku ne kenn deful ko, maanaam kenn ku ne sa njariñul bopp la. Ba tax na bu gis kenn wala ñàkk gis kenn wala teewu kenn wala ñàkk teewul kenn bu mu la ci teene. Waaw, ngeen ko wéyal te xam ne lii mooy bëggu Sëñ Tuubaa itam, te mooy liggéeyal ko ci wàllu xam-xam ak liggéeyal ko ci wàllu xidma ak liggéeyal ko ci sa jëmm itam. Ndax daayira bi ñett yooyu rek la, mooy wàllu jàngale ak jàng xam-xam ak wàllu zikr ak wàllu dégg nga xidma. Loolu mooy ak murit. Loolu de bu ngeen ci wéyee ku jariñu di ngeen jariñu, ku jariñu wut di ngeen jariñu. Ku dajeeg sëñ ba da ngeen dajeeg moom, ku dajewut ak moom it bis dana ñëw ngeen dajeeg moom. Waaw, ba tax na kon loolu mooy sama dénkaan ci yéen, mooy ngeen ngëpp ci te def ci yitte, te dara bañ leen a dëpp, dara bañ a tax ngeen teg ko fi suuf. Bul la kenn mën a xajamal itam ba teqal la liggéey bi. Kenn ku ne na ko def yëfi boppam itam, te xam ne képp ku ci ngoy te jàpp ci, jàpp nga ci buum gu dëgër te di nga jariñu. Te kenn ku ne njariñ rek lay wër.
Njariñ moo nu indi fi sëñ bi, maanaam bëgg a jariñu moo nu indi fi sëñ bi. Moo tax na kon loolu nan ci mooy te bu dara tax rek ñu te koy boo gisee mu bëgg ñëpp di àndandoo, ñuy màggalandoo ci benn bërëb, loolu rek daa jublu bëgg nu gën a ànd. Waaw, xam nga ñaari kër mëneesu ko boole, ñaari bërëb mëneesu ko boole, nit day nekk ci lenn. Moo tax nañ jàpp rek nekk ci lenn benn liggéey bi, liggéey ci des yëpp nag nu yéene am ci yéene ju rafet, fu ñu ci mën a barkeelu nu barkeelu fa, waaye nag waaye liggéey bi moom nu jàpp ci te xam ne liggéey la bu am solo boo xam ne jàpp naa ne dana dëppoo bëggu Sëñ Tuubaa ga. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama xamul nag dama xalaatoon jataay bi sëñ Babacar nu jeexal jataay bi wala mi ngoog. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah. Waaw, fekkee gaañu dañuy jàng, waaye suñ bayan bi kat war nañ koo jàng. At mu ne dañ daa jàngaat jaayante gi, jaayante koog sëñ bi. Waaw, jaayante gi war nañ koo jàng, baax na ci jaayante gi nag. Moom ni ma ko daa waxee rek, jaayante la goo xam ne man jàpp naa ne ci sëñ ba la bàyyi ko. Sëñ Moustapha Lo itam ci la ko sama sunu waajur wi jëlee woon. Fan yii rek maa ngi dajeeg doom ji, mu ne moom de bàyyam ba mu ko joxee wërd wi ci la ko ko joxaale itam. Ma laaj ko ci isnu itam mu jox ma ci, muy sëñ Basiiru ndeysaan, moom ca fële, moom ca Masalik. Kon jaayante gi moom liñ ci jub rek mooy fetliwaat sunu jaayante ci sëñ bi rek. Mi ngo buñ ko defee nag, buñ noppee gaañ yi jàng ba jege fajar nag, ñun ñëpp nu maase def zikrullah, laa ilaha illallah. Zikrullah bi gis naa leen am na ci mooy ñuy bàyyi xel ne maanaam loolu ak jaamu yàlla la. Laa ilaha illallah bi ñuy wax ni ak jaamu yàlla la, ki koy def da war a ànd ak teewlu, ànd ak teggini zikr itam. Maanaam ba mu bañ doon rek mel ne dañuy kii nii, waaye ak jaamu yàlla la. Moo tax na ñi koy jiite ak ñi koy dëbbe ñëpp dañ ci ànd ak teewlu. Ndax fi ne tey xëy na suñ tarixa bi sax ñoo koy, waaye tarixa yi ci des yëpp daanaka zikr baatu laa ilaha illa rek ci la ñuy dox. Te ci biir zikr boobu sax ci la axwaal yëpp di juddoo. Moo tax kon buñ koy def nu ànd ak teewlu, ñu zikr laa ilaha illallah. Mi nga kon nu jàng sëñ Ba Fat.